Nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan jamono ji. Dañuy dooree revue des titres bi ak Tribune yéenekaay. Ci la ngeen daanelee Tribune yéenekaay moom la yëkkatee. Nee na am na yoo xam ni moom mi ngi bëgg am saafara. Xam nga Covid 19 moom dañ noo jël confiné nu. Biñ ñu confiné suñuy kër, ñu jël junniy milliards ne leen def leen ko ci askan wi, génnatuñu, jox leen leen ñu lekk, jox leen leen ñu naan, faj leen. Ñu jël milliards yooyee lekk, ñoom ci boppam di dox nu mu leen neexee, dara fekku leen ca. Tribune ne nag mbir yi dina am soppiku ci kàttanu borom bi, ndax nag ay suite judiciaire ci dossiers yi gën a tàng dina ci am, te loolee junni milliards daf ciy bokk. Ministre de la justice ma ngi leen visé, ñoom ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu askan wi. Yéene kaay bi nag ne ñeneen ñi anañu jéggalu, ndax nag Cour des comptes du ci 1000 milliards rek la def rapport, wax ngeen ko léegi. Sicap ak yeneen kër ma nga ca. Waaye yeneen rapport yooyee fan la ci ministre de la justice tollu? Lii la Tribune yéen kaay xëyee. Yéen kaay des médias bi xëyee it Amadou Ba bi nga xam ne fi mu toll na xataraayu na. Yéen kaay bi nee na am summeeku na, fas yéene nag jàkkaarloo ak président Macky Sall. Moom ancien premier ministre bi dem na daje ak ay kilifa ci wàllu politique. Fi mu toll nii nag mortal combat bi digganteem ak président Macky Sall mënta ñàkk. Yéen kaay bi nee na jàkkaarloo moom mënta ñàkk, faw mu am, te bu amee moom kurpañ dana jóg. Bu jógee kañ la ca bëñam di wadd? Lii la yéen kaay bi laaj.
Gëm ngeen ne combat dina am?
Diggante am ak président Macky Sall. Yéen kaay bi nee na mënta ñàkk de.
Ah bon?
Nee na mënta ñàkk de.
Kon jàpp ne Amadou daal dina takk ay bagaasam ak ay kaakaam ak yooyu dem yoonam.
Jéngu national la woote.
Ah bon?
Am jéngu national la woote.
Waaw, ba ma gis jéngu.
Day jéngu fas yéene jàkkaarloo ak président Macky Sall.
Ba keroog may dégg ne Amadou Ba jël na ay bagaasam roñ roñ ne day jàkkaarloo ak Macky Sall.
Gëmoo loolu?
Mais bañ ci yegg.
Fabrice, gëmoo loolu?
Am.
Simon, gëmoo loolu? Yaas?
Ah, pourquoi pas?
Am mi dem seeti Aminata Mbengue Ndiaye, seeti Moustapha Niasse, wax ak ñoom. Ñu ne dans la semaine dina def déclaration am. Léegi am lan la mën a wax rek lu dul ber naa sama daara.
Waaw, léegi moom.
Te dégg naa am na parti bu bees bu juddu.
Léegi moom lan Lan la doon ñooñu, lan la leen doon doye?
ñu koy ruumandaat. Ah, xanaa berum daaraam xanaa.
Ah, kon day demandé ji conseil Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niasse.
Ah, peut-être ay kàngam lan dina lu màggat màggat des nga la bu jommal ko nag.
Ok, kon baax na, kon de ba léegi décision bi des na.
Yéen kaayub des médias bi nee na wàññi njëg yéen doon xaar, moom Ousmane Sonko lam ca joxoñ fi mu toll nii moom moo di riz brisé bi nga xam ne non parfumé la. Joxoñ na ci wàllu mburu mi, waaye itam wàllu suukar ak dëwlin. Yéene kaay bi nee na nag li ñuy faatoo ci tali bi fan yi ci réew mi doy na waar, ci diirub 2 fan ñeenti bakkan rot na. Yéene kaay bi des médias bi ñëwaat ci nomination. Yéene kaay bi nee na Toussaint Manga fal nañ ko, Aïda Mbodj fal nañ ko, Dame Mbodj fal nañ ko, Habib Sy fal nañ ko, Capitaine Touré fal nañ ko, Cheikh Omar Diagne fal nañ ko, Marème Soda Camara, Marème Soda Ndiaye fal nañ ko. Ñoom ñi ñëpp nag yéen kaay bi dañ leen récompensé. Le Point Actu dafa ñëw ci wàññi gi nga xam ne dafa am yuñ ci ciblé rek parce que yéen a wàññi. Yéen kaay bi nee na mburu ci la bokk, suukar ci la bokk, dëwlin ci la bokk. Moom président Diomaye waxoon Ousmane Sonko nañu jéem a wàññi dund gi fii ak 15 fan ci weeru mai. Moom Ousmane Sonko ne prix yi daañu ko baissé. Wax na ne nag laataa loolu dañuy daje ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci secteur yi nga xam ne yu nu war a wàññi la, lu ci mel ni ceeb beeg yeneen. Yéen kaay bi ne bu leen fàtte ni 2012 mois de mai, moom président Macky Sall wàññi woon na dund gi, waaye ba mars 2013 la commerçant yi mujj jëfee loolu, maanaam dañoo lankoon ba mars 2013 door a nangu wàññi dund gi. Bés bi le jour ñëw ci doomu Idrissa Seck. Yéen kaay bi nee na Abdoulaye Seck, une vie agitée. Abdoulaye Seck nag daanaka gars yi nekk ci showbiz bi ñu bëri xam nañ ko. Nee na tudd nañ ko ci coowal 18 kilogrammes yu cocaïne bi.
Ah bon?
Waaw, yéen kaay bi nee na tudd nañ ca doomu Idrissa Seck mi nga xam ne mooy Pape Abdoulaye Seck. Dañ koo jàpp. Dañ koo jàpp. Dama ca comme yéen kaay bi yeggu ca rek, yeggu ma ca. Mais dëgg la, c'est vrai.
Donc
moo tax Yàlla baax Réew mi quotidien nee na démaquillage bi moom mi ngi wéy.
doy na waar.
Moom président Diomaye mi ngi jël ña nga xam ne ñoo nekk ci direction yi di leen soppi. Mais attention, l'Observateur nee na moom président Diomaye dafa soppi ba dàq koo xam ne 2023 lañ ko dàqoon. Am na ci DG boo xam ne ci conseil des ministres démb neen fàng turam ne dàq nañ ko, waaye kooku ñàkkoon na postam depuis 2023.
L'Observateur nag ñëw ci médecin yi nga xam ne fi mu toll déclaration de guerre daanaka la ñuy def. Nee nañu xaar bi yàgg na, état bi na leen woowaat ci table de négociation. Lu ko mooy ñoom ci boppam daanu yëngal gësam. Médecin yi loolu lañ xamle. Ca campagne ba bale la yoroon, bale Jomaay baa ngi, mi ngi bale rek. Président Jomaay, Sud Quotidien nee na mi ngi bale rek. Direction yu ñu bari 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 fi mu toll nii soppi nañu doxalin. Direct News ñëw nag ci daanaka ku mën a duppee da dëpp. Kii mooy pot Pape Omar Diallo. Ay jégalu. Yéene kaay bi nee na dàq nañ ko ci poste directeur cabinet. Ma nga nekkoon nag ci ministère des Finances. Mais ci wàllu suuf, yéene kaay bi lam ko ci tudd bari na. Diggante Cissé cité kër góor gi, zone de captage Almadi Ñaay, jégalu, fu ne tudd nañ fa Pape Omar Diallo mi. Yéene kaay bi ne moo tax it daal dinañ koy jëlee ca postam, waaye tudd nañ ko ak directeur des domaines ba woon ci seen lëkkaloo ci yenn ci ay luubal yoo xam am na ci suuf. Libération yéene kaay na ñëw ci Sicap fi nga nekkoon foofu. 2 milliards 381 ci ay millions lañ dépensé ci projet yoo xam ne benn taxawul. Yéene kaay bi nee na 585 ci ay millions yu teg ci Sicap Touba gisuñu ko. Sicap Saly taxawul, Sicap Diass taxawul. Ay tuur yu ñu waroon taxawal dem ba Chine waxtaane ko France daal di xiddeem, kenn gisu ci lenn lenn lenn. Walf Quotidien moom dafa ñëw ci la ñuy daanelee ak wàññi njëg, wàññi njëg yi. Maa ngi jéggalu. Ah, tooy de Simon. Simon damaa tooy de. Walf Quotidien nee na ambition yi ci boppam moo wàññeeku. Dañu ne woon dund gi la ñuy wàññi, waaye fi mu ne ceeb bi la, pain bi la, sucre la, dëwlin la. Lansana Gagny Sakho ne buñ jàppee ni mën nañ wàññi leen léegi léegi à court terme, mënta ne. Ci kanam rek man dem naa.
Dëgg, oui. Dans le court terme moom ça.
Ci kanam rek dem naa.